Mbokk yi, nuyu naa leen, di leen siyaarewaat bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax a baax a baax, di bës cloche de notification bi, ndax loolu danañu permettre ñu mën a def yeneen vidéo. Yaa ngeen jëfati. Jërë ngeen jëf ci xabaar ci yaatal la ca gën a fës, doore kook Farba Ngom, gannaaw ba nga xamante ni nag daal dinay yëkkati ay kàddu di xam ne foofa ca Fuuta ñoom ñoo ko daal di moom, tey du nangu benn opposant daal di fay teg tànkam. Moom Farba Ngom yooyu le kàddu nag la daal di xamle bu ñu sukkandikoo ci Net Bi TV. Moom Farba Ngom nag loolu la daal di wax, doore kook li nga xamante ni mooy wàllu mbënd mi, gannaaw ba nga xamante ni taw bi nag daal dinay def ay jëyee nag yu daal di garaaw foofa ca Ndakaaru Njaay, ndaxte bu ñu nemmee ko foofa ca Dakar nag bëri na ca ay gox yoo xamante ni daal dinay inondé, mu nekk mbir moo xamante ni lu doy waar la. Tey taw bi jamono ji askan wi nag bu daal di wàcc rek, ñoom nag dañuy daal di jaaxle, gannaaw ba nga xamante ni waa Benno Bokk Yaakaar ña ngay nag amal seenub campagne, te it mbënd mi da daal diw leen di arrangé ci benn côté ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Mu nekk mbir moo xamante ni lu doy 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 waar la. Foofa ca Ndakaaru Njaay nag la daal di wàcc, ndaxte bu ñu nemmee ko autoroute ba nga xamante ni moo bàyyi ko foofa ca Padoua nag dafa daal di màbb, mu nekk mbir moo xamante ni ñëpp nag daal dinañ ciy teg seen bët. Bu ñu sukkandikoo ci Net Bi TV nag, loolu nag la ñu daal di xëy xamle foofa ca Padoua, autoroute ba nga xamante ni dafa daal di bàyyi ko, dafa daal di màbb ca wet ga nag tas tasar.